Mi ngi tàccu réew mi fépp, xale yi xàccu, ku nekk def sa warugar, di ñaan ngay de suur bangar jigéen ñi njaay waa ni gaynde njaay ci biir biir ah ni gaynde njaay.
Jom ji ñu am ba qualifié, nañu ko am indi ndam li. Suñu Sénégal benn réewu deru ñuul masula dem bàyyi ñoo.
Waa ni gaynde njaay ci biir biir ah ni gaynde njaay.
Suñu gaynde yi ñoom la ñuy àndal, ànd ak ñoom ba Bamako. Suñu jógee Bamako, ñoom ñoom ba Séoul.
Pour man taal naa ko.
Li ngay def soo ko xamee, ni ñu koy defee soo ko mënee, dara du la gaaw a yëngal su dul bàkk bi lay tàngal.
Jërë ngeen jëf, di sargale ko jaajëfal mbokk yi, xarit ak am di jàmm yi, ñëpp ñuy suivre seen émission Mbour sa kanam. Loolu su ngeen ko déggee xam ni gone gaa dooraat tey ji, ñu di leen siyaar bu baax a baax a baax, nuyu waa Mbour yëpp, arrondissement bi, département bi, ñu ngi nuyu ñëpp tamit, di siyaar bu baax a baax waa Joal Fadiouth, Mbodiène, Teen Tubaab, Bustaan, ay numaan, nuyu nañ leen. Di nuyu tamit ñi ci garage yi, ñi nga xam ne ñi ngi ci marché central yi, ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi toog ci seen i salle, seen biir kër, toog di ñu seetaan ci rendez-vous bu mag boobu mooy Mbour sa kanam. Ñu koy def saa su ne. Mbour suñu Mbour mooy suñu dëkk, suñu gox, fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, fi lañ fekk baax. Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñuy teraanga, defal ñu it ndox moo xam ni mu sell te barkeel, muy géej gi. Saa su ne nit yi di ci dugg di génnaat, di am lu ñu yóbbu seen kër, lu ñu suturloo, ñeneen ñi di jël ak a jaay. Yàlla suñu borom def kooru métier yi baree bari dajaloo fi. Tourisme baa nga fi, mécaniciens yi, tailleurs yi, vulcanisateurs yi, xeetu bu ne mi ngi fi. Waaye ba tey suñu dëkk bi dañuy am problème mu faju, problème mu yoon, problème mu électricité, problème mu yu baree bari. Suñu dëkk bi daal ba léegi ni ñu bëgg mu mel, ni ñu bëgg mu doxee ko, ba léegi loolu daa des ci lu baree bari. Kontaanuñ ci. Saa su nekk loolu dañ ciy faral di am ay àndandoo ñoo xam ne dañ koy ànd ak ñoom, ñu ci indi seen xalaat, di ci wax seen xalaat, di ci dollente bu baax a baax a baax. Ci biir loolu tey dañ ciy dalal sëñ Babacar. Sëñ Babacar, di la nuyu, di la siyaar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak képp ku yeewoo ci réew mi, di leen nuyu, di leen ziar. Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf sëñ Amath, yow di la nuyu, di la siyaar.
Jërëjëf sëñ bi. Ñoo ngi leen di delloo nuyoo. Tey nuyu waa Mbour ak seen auditeurs yëpp. Di leen baalu àq nag ci niñ jëlee seen jamono. Ñu toog di ñu seetaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Babacar, bu ñu bëggoon a xam yow ci loo yëngu, loo ñuy wax?
Waaw, man li may yëngu lenn la, maanaam damay si wàllu faj la yëngu.
Da ngay faj?
Waaw.
Ngay faj, looy faj yow?
Waaw, li may faj mooy ay garab ndoxu siti, boo xamee ni siti am nga ko, bu génnee wala bu génnul.
Yow docteur nga wala sëriñ nga?
Sëriñ la, mais en buy faj. Waaw. Waaw, damay defaale encore saafara, ça dépend rek, damay seet, damay listixaar. Affaire sëriñ dafa bëre façon. Waaw, sëriñ nag moo ëmb loolu yëpp. Ku ne ni nga ñëwee rek. Ñun doon nañ ko si suñuy côté maam.
Da nga ko doon ci say maam.
Waaw, waaye li ñu Yàlla xamal ñun dañ ko gëstu.
Ngeen ko gëstu. Da ngaa donn ba pare gëstu. Yow tey boo ma la doon laaj sa maam yi nga ko donnoo, loo may wax tey?
Waaw, sama maam yi ko donnoon, ñoom Yàlla da leen mayoon. Waaw, ñuy dimbali jaam ñi, di jël xam-xam bi di si jaamu Yàlla.
Te yow ci say enquête, ci say ressources, fan nga mën a taxaw ne sa maam fii la jëlee xam-xam bi?
Waaw, ñu sama maam moom, maanaam mu jëlee xam-xam bi, Yàlla moo ko xamal, waaw.
Da ko jël directement ci Yàlla. Yow loolu la la ci wax.
Waaw.
Léegi yow nga ñëw jël ko ci sa maam.
Waaw.
Léegi wàllu faj bi ngay wax, à part nga ne ñu ndoxum siti ngay faj. À part ndoxum siti, looy faj?
Faru rab.
Faru rab.
Waaw.
Ak lan?
Rab, faru rab ku ko am.
Waaw.
Kooku dañ koy dindi. Ci ganaar. Seq tiir ngay wut ak 3000 ak 3 dërëm, dañ koy dugal si suuf rondal. Nga tëdd si kawam, après soo ñëwee, incha Allah.
Kan mooy tëdd ci ki am faru rab? Moom mooy jël ginaar ak 300 xaw ma.
3000 ak 3 dërëm.
Dugal ko ci rondal bi. Nan la koy dugalee ci rondal bi?
Léegi seq tiir bi, bu koy jënd daf may woo téléphone, ma wax ko nu muy def.
Waaw.
Après da koy dugal si suuf rondal lalam.
Waaw.
Mu tëdd si kaw.
Mu ginaar gi nekk ci suuf.
Waaw.
Ak xaalis bi.
Voilà, ah, xaalis bi daf ma koy yónnee. Su ma ko yónnee.
Bi mu lay yónnee xaalis bi, xanaa mun la yónnee walla ginaar gi?
Déedéet, ganaar bi da koy fanaanoo ganaar, parce que rab ñemewul ganaar.
Mais est-ce que tamit loolu du ay dóor? Yow nga mën a fanaanoo ginaar te mënoonoo fanaanoo xaalis.
Déedéet, loolu du dóor, loolu xam-xam la.
Hein?
Loolu du dóor, parce que ganaar.
Waaw.
Rab ñemewul ganaar.
Mais ñeme na xaalis.
Rab ñemewul xaalis. Rab moom rab la, rab ko rab tan. Rab.
Léegi garaaw, léegi xaalis bi mu lay yónnee yow, soit moo xam Mouhamed la, moo xam Mor la, daal dafa amee faru rab. Léegi daal yow da ngaa bëgg, mën nga koo faj. Léegi ci faj mi ngi koy faj, moom day jël ginaar gi dugal ko ci rondal gi, jël xaalis bi, moo xam da la koy Orange Money, moo xam da la koy wari. Waa léegi yow bu la yónnee xaalis boobu, yow ci ngay ñëw wax ko ay baat yu muy def, après bu ko fanaanoo, bu xëyee loolu dañ.
Voilà, léegi bu yónnee xaalis boobu.
Waaw.
Si la ñuy day joxe turu yaayam.
Waaw.
Ñu préparé wirdal ko affaire rab bi.
Waaw.
Rab, façon rab bu mu yor.
Waaw.
Bu defee rondal bi si suuf lal bi, bu tëddee guddi, rab bi day ñëw. Moom li nekk ci moom day ñëw.
Su rab bi ñëwul nag?
Su ñëwul moom, man maa koy wax.
Yow lay wax?
Maa koy wax li nekk ci moom, rab bi ak nu mu ko dikkee ak li nekk ci moom yëpp.
Léegi boo toogee ba guddi ba 3 heures du matin wala 4 heures du matin, rab bi léegi jékki-jékki ñëwul. Comprendre nga baax la wax léegi.
Bu ñëwul ci moom.
Waaw.
Day ñëw ci man. Léegi su xëyee nag, fekk ñun ñu defal ko li muy àndal. Léegi bu yeewoo day indi ganaar, ñu jox ko saafara ak téere bu muy takk.
Yow xaaral ma dellu si yow. Sëñ Amath, di la nuyu, di la sargal, di la jaajëfal. Sëñ Amath, yow da ngaa mel ni tey xaw sawar noonu de, lu xew?
Bon, dama sonn rek, nekk ci ay itte, ay liggéey, donc sax ay fan yoo xamante ni daanaka noppalu moom defatuñ.
Si liggéey lan nga nekkoon?
Bon, sama xëy, damay xëy liggéey, ñun ñooy liggéey ci ndox mi.
Ndox ban ndox? Yow ay S2 ngay liggéey wala
Ndoxu sachet yi, ndoxu sachet yi.
Eau minérale yi.
Waaw.
Ah, yow ci eau minérale ngay liggéey. Ban eau minérale ci eau minérale yi?
Est-ce que xayraat?
Xayra, eau xayra moom ngay liggéey, moom ngay defar. Yow wàllu defar boobu noo ngeen di def ba defar ndox moom?
Non, ndox mi dañ koy jël, jaarale ko ci ay machine pour minéraliser ko.
Waaw. Waaw.
Filtrer ko. Bu ñu noppee ñu ensaché ko. Waaw, mais loxo du ko jaar ci chaîne de production bi yëpp, loxo du ko laal.
Yow li ngay def noonu, ndox bi foo ko jàngee?
Non, loolu ay machine la, du man maa moom usine bi.
Waaw, mais xanaa jàng nga ko avant nga ciy dugg noonu?
Non, loolu soxla woo ko parce que c'est une industrie. Industrie li mu doon mooy da ngay xam fonctionnement industrie bi. Nga am ay techniciens yoo xamante ni ñoom ngay liggéeyloo, donc ñooñu ñooy def loolu. Man sama fonction leneen la.
Yow Yow fi ne nii kon usine ndox ba, yow daal yaa ko financé, mais yow defoo ca dara.
Maa koy gérer, maa ko moom, maa koy administrer.
Yow da nga am ay ouvrier ndox.
Des employés, pas des ouvriers.
Waaw, ngay defar sa ndox, ñuy defar ay ndox di ko jaay.
Waaw, am ñeneen.
Loolu, wàllu hygiène bi nan la demee foofu, wàllu set gi ak sell gi ci liggéey bi?
Norme la yoo xamante ak environnemental ñoo visité ba xool li nga def lim doon. Wala nga am autorisation pour mën ko def.
Ah, yow am ngay autorisation?
Évidemment.
Am nga RC, am ni ne yooyu yëpp am nga ko, registre de commerce. Léegi liggéey bi, bi nga ci duggee ak léegi, diir bi ñaataat la war a toll?
Bon, def na 10 ans.
Def nga 10 ans si jaay ndoxu Xayra.
Waaw.
Léegi souvent yan problème ngeen ciy faral di jànkoonte? Mosu leen ci am benn problème?
Comme lan?
Yenn saa ngeen jaay ndox, mu jékki-jékki daal di ne bi ma ko naanee léegi, après ndox mi dafa mel ni goût bi dafa xaw a changé wala daal, loolu mosut am?
Naturellement dafay am, parce que aussi man, problème bi njëkk nag mooy invitation tey bi, je l'imaginais pas ci loolu, parce que dañ nekk ci benn problème boo xamante ni.
Non, mais loo gis aw yoon la, doo tëb tëb rek daal di da. Xam nga liir bu juddoo, da nga koy jox ruy, muy demay étape, nga di ko jox fonde, muy demay étape, nga jox ko ceeb. Tey liir boo ñëwee rek ma jox la ceeb, bu boobaa da ngay gaañ.
Non, demeewul noonu.
Wax ma li nga bëgg ma ñëw.
Moi je dis juste que rek, premièrement biñ fiy ñëw, dañ fay ñëwal mbootaay. Donc mbootaay bi ñu fi ñëwal mooy ñi defar ndox au niveau national. Boo xam ne dafa bari ay impact, dafa bari ay conséquences yoo xamante ni non seulement ci ñun ñiy liggéey ak ci ñi ñuy liggéeyloo ak ci askan bi nga xamante ni ñoom la ñuy jox ndox mi, ñii di ko jaayaat ak ñii di ko naan. Donc lii mooy jafe-jafe yi nga xamante ni fu mu ne nii ñun ci lañ nekk, ci loolu la ñuy dox.
Ndax tere gi ñu tere sachet plastique yi. Voilà, loolu dinañ ci dellusiwaat ci côté sachet plastique yi. Ma jël ci sama waa ji te ñëwaat. Sëñ Babacar, sëñ Babacar, yow da ngaa mel ni ko xumb de.
Ñu ngi nii de, ñun ay taalibe lañu rek. Taalibe lañu rek, ay ndongo daara.
Waaw, léegi yow sànq nee nga ma da ngay faj ndoxum siti. À part ndoxum siti, lan ngay fajaat?
Waaw, maanaam jigéen joo xamante ni da nga am problème ak sa borom kër, loolu ci yàgg dañ ci yëngu.
Maanaam da ngay dem dox ci médiation wala noo ci yëngoo noonu?
Waaw, ñu ngi ci yëngu, loolu ñun ñoo ko xam, ndax loolu wàllu baatin la. Waaw, ay ñaan Yàlla luñ koy defal la. Maanaam koo xamante ni du am na problème, mënut a am soxna, loolu aussi am na ay ñaan yoo xamante ni bu ñu ko defalee, incha Allah, sarax bi muy jël def ko ci sa wet, Yàlla suñu borom mën na laa may soxna lu gaaw.
Yow am nga soxna? Bi nga am soxna, est-ce que yow sa soxna da ngaa dajeeg moom ci mbedd mi, ngeen waxtaan ba jubóo ni ko dama laa bëgg, mu ne la maa la raw yooyu, ou bien da ngaa dem def ko comme noonu mu ñëw topp la?
Waaw, mais sama soxna bu ñu dajante, ñu xamante, ñu gisante, bëggante.
Waaye defoo ko, liggéeyoo ko noonu mu noppi.
Liggéeyu ko nag, moom moo bëgg. Moom moo bëgg.
Yow nga bëgg ko. À part loolu, lan ngay defaat?
À part loolu, li may defaat, maanaam jigéen bu deretam taxaw, loolu aussi dañ ci yëngu.
Jigéen boo xam ne deretam dafa taxaw, yow da nga ko mën a faj si naan.
Xam-xam lay doon, ko ay.
Mais lan nga jàpp ni moo war a mën a taxawal deretu jigéen? Parce que jigéen ñi tamit, attention, mën a taxaw ci côté affaire médecine, affaire feebar, wala xalaatoo lool?
Waaw, loolu mën na doon, loolu ñaari cas day doon ci médecine, day doon ci rab.
Day doon ci médecine.
Day taxaw.
Da koy taxawal. Ma jël ci sama waa ji, borom sachet plastique, sëñ Amath. Sëñ Amath, réew mi yëpp dégg nañ ba ñu tere fii nii wàllum sachet plastique. Loolu it mu doon loo xam ne lu yéeme la, ndax lu doy waar la. Dëgg la nag, ñoom wax nañ benn contexte ci wàllu wér-gu-yaram ak ci suuf si nga xam ni wax nañ ni da koy yàq. Loolu ku ne dégg na ko, ñu bëri baaxul ci wàllu santé. Léegi loolu, ci biir loolu dina am ay inconvénients yu bari yu mu def, mooy tey ñi mu yóbbu semence dina bari. Loolu ñu bari xam nañ ko. Mais ci biir loolu tey sachet yooyu
Yi ci am, parce que environnement la ñuy wax, te loolu it lu yenn maanaam mooy lan? Mbuus mi dafay yàq suuf si, mbuus ci biir suuf du seey, dina def daanaka 100 at. Mbuus bu ko mala yi lekkee dañuy dee. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne kenn ko dindi. Waaye li jar a xam mooy mbuus yóbbuwul boppam, fi ko mala di lekkee nit ko fa yóbbu, jël ko fa sànni. Loolu muy population bi. Te population bi aussi am na responsabilité boo xamante ni buñ ko sàmmoon, loola mën na néew. Yem foofu, waaye nit ki mënoon ko bul sànni mbuus ci mbedd bi te defaloo ko poubelle yoo xamante ni parce que mënuloo mën naa ne def ko sa biir poche, ko denc sa kalpe wala sa biir sac. Donc loolu mooy jafe-jafe yi. Léegi nag loolu mooy impact yi nga xamante ni ñun yaakaar nañ ni solution war na ca mën a am, parce que environnement ba ci mbalit kër, buñ ko wutul fu ñu koy sotti, dañ koy tuur feneen foo xamante ni war ko te bu fa tuuree foo xamante ni war koo nekk, bu fa yàggee mu jur fa yeneen ay jàngoro. Donc nit ak environnement ñoo dëkk, mais environnement aussi nit la fi nekkal. Kon nit ñi dañuy sàmm seen environnement ci lan? Lépp loo xam ne jëfandikoo nañ ko ba noppi ci, ñu bañ koo sànni donc environnement. Loolu mooy programme boo xamante ni moom la état bi ba tax ni mbuus yi daal bokk na yàq. Ok, loolu wax la, mais mbuus yi yàqul.
Léegi balaa may sori ci li nga doon wax léegi, comme yéen ci ngeen yëngu, tey dañ ne balaa nga naan naam ne fa. Léegi yow xalaat nga ni lii kat mooy solution bi nga xam ne mooy problème bi, problème mu mbuus bi, mooy li nga expliqué sànq ni fu mbuus bi fu mu dem nit ko fa yóbbu. Te xam ngeen ni yéen tey bu ngeen amoon ay poubelle yooyu, mën naa am xeex bi ngeen xeex wala liñ bëgg a wax seen laaj boobu mën naa mu wàññeeku wala dootul am doole. Léegi au lieu que yéen lu tee ngeen dem ut ay poubelle, parce que tey jii bu fekkee dañuy taxaw ñu ne dañuy xaar lu mel ni suñu dëkk bi, xaw ma beneen dëkk, mais lu mel ni suñu dëkk bi, bu ñun ñëpp ñu toogee ñu ne maire bi la ñuy xaar, dama koy tudd en personne, ñu ne moom la ñuy xaar pour mu defaral ñu banc, mbaa mu defaral ñu tali, mbaa mu defaral ñu nangam, defaral ñu, defaral ñu, gëm naa ne dañuy mujjee dañuy jël bunt bi. Il fallait que ñun population bi ci boppam ñoo jug montré, parce que am na ay benn, du ma cité ay tur, ay benn ñaar ñu teg la yu mel noonu, wane ko ci dëkk bi. Boo doxee tuuti di nga gis ay banc, ñu ne la diw moo ko defar. Léegi yéen ñi yëngu ci wàllu ndox mi, yéen ñëpp, lu tee mënu leen woon a yaa xam ne ngeen defaree poubelle yi, moo xam poubelle weñ lay doon, moo xam poubelle kaw lay doon, ngeen defar ko yoo xam ne uniquement pour ku naan sachet wala dara def ko fa. Comprendre, est-ce que tey jii waru leen woon mën a def appel boo xam ne dinañ leen mën a utal ay camion mbalit yu baree bare yoo xam ne tey dina parce que tey mbalit mi bu wàññeeku woon, defe naa problème boobu du mën a am. Parce que mbuus, ma wax la benn affaire, yéen kese yéen a ngi yuuxu borom ndax, mais ñi war a yuuxu après dafa bari. Damay bañ di wax ak yow mu mel ni dama ànd ak yow, te loolu sama rôle. Tey jii ñi nga xam ne seen kër da doon taa, bu nawet jotee seen néeg naan tatatatatatatat, bu ñu interdit mbuus, ñoom dañu am problème, parce que boobaa du ñu mën a jël kayit di ko laal ci kaw. Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllu ndox, bu ñu interdit mbuus tey ba loi bi jàll, yéen seen ndox mi ci lan ngeen koy def? Ci kayit wala ci lan ngeen koy def?
Ndox mi moom, loolu moom bu fekkee loi bi jàll na.
Waaw.
Mooy ñun dañuy disparaître, dañuy jóge ci liggéey bi.
Léegi ngeen doon
Machine yi ay chauffeur.
Loolu baaxul.
Nañ ñi ngay liggéey doon da nga leen dàq.
Am loo xamante ni gis nga état, parce que boo déggee ay maire, ay préfet, yooyu yëpp ay ndawal buur la. Buur ki mu doon mooy ki nga xamante ni population bi li ñu bokk, yow kenn nit mënu koo gérer, moom lañ la dénk pour nga yoral leen. Donc kon benn nit mënuta volontaire ne moom dafay sasoo defar dëkk bi ak ay poubelle, parce que aussi am na ci yeneen mbir yoo xam ne yaa ngi koy fay, muy sa responsabilité, yaa ngi contribuer ci impôt, yaa ngi contribuer ci ay loolu nag fa nga mën a yem.
Mais nag du demee noonu, da nga may déglu, du demee noonu de, parce que su fekkente ni association ngeen, instant bi yow yéen war ngeen xam ñaata jaaykatu ndox ñoo nekk ci dëkk bi.
Déedéet.
Kon organisé wu leen.
Loolu mënoo ko xam. Xam nga lan mooy jaaykat?
Non, waxuma jaaykatu ndox yi ci mbedd yi, yéen usines yi, responsable usines yi. War ngeen xam ñaata ngeen. Waxuma yi ci mbedd mi. Comprendre yéen bu ngeen xamee ñaata kii ngeen, yow nga joxe fukk, sa morom joxe fukk, parce que wax la benn affaire, am na benn usine ndox bu nekk croisement Saly, du ma ko tudd, mais boo seetloo croisement Saly yëpp, même bu dul combat bu aussi moom moo ko ci limal, parce que foo romb sa ndox moom nga fay fekk, foo romb 24 heures sur 24. Mais nan nga yoree benn produit di ci liggéey, ñëpp xam ne ci mu siiw ci, te yow tamit, mais bu dul dara sax, te bu bëggee publicité, defar ay ci set jox population bi, mais boo bëggee yëf yi gën a sell, mais defal ay poubelle, defal ay leneen ak leneen boo xam ne ku mën a ñëw xam ne set bi tamit ci la bokk.
Li nga wax am na solo, mooy acte citoyen.
Waaw.
Acte citoyen loolu, ku ne mën nga ci am gis-gis, mën na nekk aussi ci mbooloo. Donc li nga wax xalaat la boo xamante ni peut-être que bu ñu jéggee ci état bi yëpp, ñun aussi acte symbolique dinañ ko def ci sens bu mel noonu, mais nekkul loo xamante ni nag warteef la ko xam dalaa war sa diggante ak sa gox, parce que aussi yaa ngi taxaw ci yeneen taxawaay yoo xamante ni aussi lu am solo la.
Bu ñu déggee dëgg, état moo waroon a def loolu. État tamit ci benn côté mën nañ koo blâmer, mën nañ koo bañ a blâmer, ndax xam nga lu tax état mënul lu dul wóolu la ak yaakaar la ak liggéeyloo la, bàyyi la ci bërëb. Comprendre nga baax na, état loolu rek la mën. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yow mi dugg ci géew bi.
Bi waxtaan ak moom.
Non, ministre bi boobu ba tey jotuñu ko woon gis, mais tey collectif national, parce que aussi ñun dañu représenté collectif national au niveau de Mbour. Kon bu fekkee am nañu jotaay wax président, mais am collectif boo xam national la, Sénégal yëpp bokk. Donc collectif boobu tey lañ doon rencontré ak ministre bi. Normalement war nañ faa génne, mais amaguma information yu jógee ci daje boobu.
Direct, parce que da ngaa jël sa temps jox ñu ko.
Waaw, damaa nekk.
Muy geste bu rafet, lu ñu rafetlu tamit. Maa ngi kontaan bu baax di la sant yow. Sëñ Babacar, sëñ Babacar, yow da nga mel ni Yàlla da laa may xeetu xam-xam bii nga doon ko, bii nga gëstu ko. Bi nga koy gëstu, gëstu bi nu mu demee?
Waaw, bi ma koy gëstu boobu, dama doon gis dégg wala Yàlla yi ak borom xam-xam yi, ma leen di ziar seeti, di sàkk si ñoom xam-xam, may tarbiya.
Yow ban xeetu xam-xam ci xam-xam yow moom nga yore, maanaam xam-xam bu weex, xam-xam bu ñuul wala xam-xam bu xonq?
Waaw, man bu weex. Bu ñuul bi mooy bi nga xam ne boo koy def doo julli.
Mooy xam-xam boo xam ne du xam-xamu jullit.
Voilà.
Kon bu xonq bi mooy ban?
Mooy yooyu genre yooyu yëpp ñoo yem, parce que xam-xam la yoo xam ne boo koy def da ngay
Non, yemuñu de. Yow est-ce que maîtriser nga affaire sëriñ bu baax?
Waaw, dama naan xam-xam yooyu yëpp ñoo yem, parce que yooyu noonu da ngay jël ni bu dee ganaar da ngay dagg bopp, am na ñoo xam ne ñooy dagg.
Dagg bopp bi tey, surtout bopp bi.
Waaw, sans dara, loolu la xam-xam bi laaj.
Dama gis sànq nga yor benn kurus bu gudd nii. Yëkkati kurus gi. Da nga ko yor pour garaawal wala da nga si
Non, déedéet, lii bëri na ay secret, kurus gi nii, lii dafa bëri secret.
Kurus gi nii.
Waaw.
Yan secret nga ci mën a wax?
Lii seet bi jëkk si seet si kurus gi la génne, mooy jëjum. Seet jëjum la tudd. Waaw, soose yi xam nañ ko.
Da nga ciy seet.
Waaw, loo ci wax.
Liggéey ma loo ko liggéey, ma
Man am na ñu koy def, waaye man du ma ko def.
Yow yan ngay def kon?
Man li may def mooy lu luy jubale ay nit rek.
Léegi yow, biir faj mi ngay def nii, yow yaa ngi ci gis sa bopp?
Maa ngi ci gis sama bopp bu baax.
Maanaam ñu lay faj daal.
Dañ may faj, man boo ma fajul du ma liggéey.
Yow fan nga dëkk, fan nga
Man sama cosaan Ndar la.
Ndar. Waaw. Kon lu leen Mbuur?
Waaw, Mbuur topp dox rek, topp xam-xam ba ñëw fii ci Mbuur.
Da ngaa topp xam-xam.
Dama Jóge Dakar. Waaw, dama topp xam-xam nekk Mauritanie, man dem Mali, fu nekk def pour voyager.
Dëkk yooyu.
Xam-xam mooy li ma la wax, moo tax ma wax la xeetu xam-xam yooyu, bu ñuul bi ak bu weex bi dafa am différence, bu si nekk dafa am yoon. Waaw, léegi xam-xam yooyu bonul, bu ñuul bi bonul, dafa gën a gaaw, mais amul mujj.
Amul mujj.
Waaw.
Mujj ga moo baax.
Mujj bi moo baaxul. Merci.
Bu weex bi nag?
Bu weex bi nag mujjam dafa baax.
Parce que ci Yàlla
Si Yàlla la nekk, ndax Alxuraan la, ndax Alxuraan day dundal yaram. Allahu hayyul qayyum, Allahu hayyul qayyum, boo koy jàng ay boobu sa yaram day
Léegi ñun dañoo seetlu ay sëriñ yoo xam ni gis nañ ko ci théâtre yi, gis nañ ko fépp. Yenn saa ñu dem amaat mais damaa bëgg nga defaral ma nangam, mu defar ko, laaj amaat benn xaalis bu bare bare, après bu ñëwee foofu noonu dootuñu ko gis. Gis nañ ko lu bare bare.
Waaw, ñooñu duñu sëriñ, ñooñu ay triant la.
Yow doo triant.
Man du ma triant. Man fu ma xas a nekk, man fu ma xam ci ñaan, man du ma daw. Man maa Waaw.
Dama dégg ñu ne Si wér bi ñu ne ma yow da ngay defar ay visa, xaw ma da koy ñaanal.
Waaw, visa dama koy ñaanale. Ma xam benn melo bu weex, moom nga koy weexal. Waaw, mu am visa. Biir passeport xam naa ko. Mosuma fa dem, mosuma fa demee. Ñaanal naa ñoo xam ne dañ fa dem.
Yow am sa passeport?
Man awma passeport.
Waaw, mais ndax amaat, ndax loolu logique na nag, amaat?
Waaw, loolu logique na. Loolu logique na.
Mais yow yaa ngi wutal ay ñoom Badou, ñoom amaat ñëpp ay passeport, ñu dem, yow amoo passeport.
Waaw, ñaan Yàlla amul passeport. Yàlla boo nekkee moom, foo bëgg dem rek ngay dem.
Yàlla boo
Boo suñu borom bu la mayee lépp loo bëgg, incha Allah Yàlla da ngay
Boo amul passeport da ngay dem.
Da ngay dem.
Mais Chine ñëpp dégg nañ ni moo gën a développé Sénégal. Ndax demoo Chine ak ñoom instant bi nekk ñu am problème.
Bëgg naa dem si.
Mais instant bi feebar bi ñu am nii, xam virus wala nag la yow moo ci virus boobu.
Waaw, loolu Yàlla xamal ko, waaye ñu ngi ñaan Yàlla suñu réew fii.
Dañoo jàpp ni ñi ñu élif dafa am lu ñu umpale ci li ñu nekk ak njariñ li ñuy dox ci Sénégal. Donc kon suñu xeex ne li mu doon mooy débat, jox leen information, wan leen mbooloo bi nekk ak ñun ak wan leen njariñ bi nga xamante ni biñ fi tàmbalee léegi loola tax na lu bare bare bari doon am te am. Donc lii mooy loo xamante ni mooy xeex bi. Yaakaar naa aussi ñi ñuy jëflante muy état du Sénégal ay nit ñu responsable, ay kilifa lañ, ñu jël suñu alal lépp dénk leen ko, jiital leen ci xam-xam, jiital leen ci njariñ. Kon jàpp nañ ni dañoo umpale woon ñun ñu wax ak ñoom, te xam nañ rafet nañ njort yi ni ñoo xamante ni seen askan rek leen tax a jóg. Bu ñu demee ba juum dinañ xam ne ñoom juumoon nañ. Boobaa dinañ toog waxtaanee mbir yi, ñu xool ay solution yoo xamante ni dina gën ci réew mi.
Mais sànq bi ñuy tàmbale, daa am fu ma tàmbale ak yow, nga jële ma fa gaaw daw dugal ma fii. Dama bëgg faa des ak yow parce que dañuy li ma ñor. Dañoo seetlu ni sachet ndox yi, xam nga jënd paan ndox nga dem ci bitig ba di ko jënd, ñu lay jaay paan ndox 5.
Nag danger bi ci nekk Ci loolu la aju, parce que yemul ci loolu.
dafa bari.
Xam ni nekkul nii par exemple man ak fukki nit wala fukki nit li may liggéey da ngay xool yoo xam ne boo demee marché, suñu yaay yi fa nekk di jaay ndox, di dépense yor ci kër yi, di ci natt, di ci fayal gone yi seen i jàng bu ñu xëyee.
sell.
Day sell. Dañuy xam ne kii bi dañuy xam ne li dal jiital ko ak waa ba bu ñu jëmee weer koor, ku sa Yàlla dimbaliwul nga am frigo sa biir kër, mën na ko def di ko seddal ba mën a glace.
Mais est-ce que jàpp leen ne tamit man benn affaire, est-ce que jàpp leen ne dañ leen a tëral pièce? Parce que tax dafa ragal ni dañoo waxtaan ak sëñ Babacar bi ba jubóo ci benn affaire ba pare, ba loolu tegee ko. Ba pare léegi nag ñu door ñëw ci ginnaaw, léegi ne nañ fi jëlee lii, bu ngeen kii ba loolu, bu ñu toog ba loolu daj, ñu daal di génne leen, fekk muy marché bu ñu signé ba pare. Est-ce que yaakaar ñaaw leen trop?
Déedéet, ñaaw njort boobu man amuma ko ci sama Sénégal, parce que aussi mooy li ma wax rek, damaa jàpp ne jusqu'à preuve du contraire ay kilifa yu responsable lañ am. Umpule.
Est-ce que yow du xaw leen a ragal ndax tëjaate mu metti mi noonu ba tax nga di leen cadré noonu?
Déedéet.
Parce que réew mi ñu ànd ak ñoom bariwul de, xanaa ñu bañ ko wax ci masaal.
Ak ñoom,
Léegi est-ce que tey xalaatu leen ne bu ngeen demoon ci ministre bi, war ngeen ko mën a proposer benn affaire? Parce que tey sànni mbalit, pays yi développé wu rek ñoo koy def. Pays yi avancé yëpp dañuy sànni mbalit. Maa wax ni lu baax la ma lay wax. Gis nga mbuus yooyu ngay wax mooy mbalit mbuus yi ngay gis ci baar yooyu. Pays yi nga xam ne dañoo développé, xam nga ñu ko def, bu ko ramassé, dañ ko trier comme ni ñuy trier ferraille. Moom la ñuy jël toggaat ko. Mooy boo demee sa saal wala di ngay gis mu naan plastique, plastique. Ay jaar yu mel noonu yoo xam ne dina mën a tax environnement bi, maanaam li nga xam ne da doon yàq gàncax léegi ëllëg moom mu emploi, parce que tey affaire bi bu deewee, xam nga emploi day dee, mais moom mu nekk créer emploi ci mbuus mi. Xam nga ni muy créer emploi mooy jëlee ouvrier yoo xam ne dajale mbuus rek la ñuy def, wala ubbi benn société boo xam ne dañuy ramasser comme ni ñuy ramasser ferraille, noonu la ñuy ramasser mbuus, ñu leen di fay journée wala léegi. Bu ko defee yow léegi ñun suñu état di dem ci réew ma Samba wala ma
Usine boo mën a def 100 ñaar loolu nag, état da ciy xiirtal nit ñi ñu dem ci. Bu ko defee nit ñi xam ni mbuus bi de boo ko foree, par exemple ferraille li ko wutalee mbuus, nit ñi mënoon nañ di far mbuus ni ñuy faree ferraille, parce que mbuus dañ koy jaay. Am na ay usine recyclage yu nekk, mais bariwul, dafa doyul. Mais yemul ci loolu. Nit ki boo ko liggéeyee, mën nga ko liggéey, parce que bu fekkee ne aussi boo jëlee, boo faree ay mbuus, dina la kilo 10 dërëm la jëndee. Kilo ci mbuus yombul, yombul, dajale ko du yomb. Boo demee Côte d'Ivoire, da nga fay fekk ñu jaay kilo mbuus 150 à 200 francs. Bu ñu ñëwoon 200 francs, ku ko jënd kilo mbuus indi ko, bu ñu ko defoon fii Sénégal, balaa 2 weer rek loolu sax nga gis mbuus bu ndox.
Newul ni président bi moo liggéey, newul ni préfet bi moo liggéey, newul ni maire bi moo liggéey, newul ni, mais chaque jour dama ragal poste bu ne ñañ ko jox du ñooñu ñoo war a fubal bopp. Mooy waral muy xaw a am noonu, parce que tey jii boo seetloon kenn ku ne la mu mel nga jox ko, mais tey idée yi day génn ci loolu, parce que tey li ñuy waxtaane nii tey, ministre boobu avant muy jël décision bi, ay conseil waroon nañu mën a indi idée bi.
Waaw, mais dafa am nu muy doxee. Am na solo de. Dama koy faral di wax, Afrique dañuy ragal njiit, te njiitu Afrique ñeme ku la wax dëgg, bëgg ku la wax dëgg, loolu bariwul ci Afrique. Mooy lan? Tey par exemple boo xoolee suñu njiitu Afrique yi, boo demee seen diggante tubaab, problème bi ci nekk rek mooy tubaab bi la bëgg ba tax ko ci àddina, da leen koy wàcceel, du ñu weddi. CEDEAO yi ñu jëfandikoo.
Xam nga waxuma ne dama tuumaal Diw wala dama tuumal diw. Mais dama ne la, fii liñ fi seetlu gis ko fi lu bare bare. Déglu bu baax, xam nga affaire aar, baal ma, dinañ defar tuuti génn. Xam nga lu rey tourisme? Xam nga lu ko rey? Mooy yow ci boppam yaay dem fa tubaab bi dara jël aar bi nga xam ne tubaab bi dafa war a ñëw xool ko, dañ ko yóbbu ko foofu, tubaab bi dootul ñëw. Xam nga fa lay yem. Affaire marché bi ci noonu lay mel. Tey jii mën ngaa doon menuisier, mbaa nga doon mécanicien, mbaa nga doon jaaykatu ndox, nga am ay kayit yëpp, am say registre de commerce RC, am lépp yu normal, nga am. Mais ministre boobu, dama Yàlla baal, tuumal ma kenn. Bu génnee dañ naan société Drogba, fekk société Drogba ministre boobu wala daal wala keneen moom moo ko moom. Léegi bu ko defee ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci, ñi nga xam ne ñoo jàng loolu, yëngu ci loolu, bu ko defee ñoom seen liggéey day dee, day suux. Moo dal menuisier yi ci wàllu importé bi ak yeneen ak yeneen ci côté ba seen côté bi, loolu mun na am.
Léegi gis nga yow, xam naa ne man da ngay invité waat beneen yoon, ndax yow daanaka waxtaanu réew mi ngay waxtaanee ci li gën a yaatu, secteur yi am yëpp ci réew mi, ci gox yi ak ci gox goxaan yi. Donc loolu bien vrai que peut-être émission bi ngay def, loolu mooy ndax Mbour ci kanam la tudd, Mbour sa kanam mooy Thiès ci kanam, mooy Sénégal ci kanam, mooy fépp ci kanam. Donc waxtaan yi day faral di ubbeeku ci lu gën a yaatu, mais damay wax ca la ma waxoon. Dina indi jafe-jafe ci ay feebar yoo xamante ne dàqali ko nañ ak moom dina ci ndax jamono dikkoon na kër boo fa demee, bu xew amee kese nag, mu nekk lu mel ni ay ngénte, ay takk, xew yu mel noonu, wala màggal Tuuba wala gàmmu, da nga daan xool ni dañuy jël benn bërigo.
Ñun nag dañuy ñaan présentement li mu doon mooy délai bi CEDEAO nee na 2025 la. État du Sénégal na ko yaatal parce que ci biir CEDEAO la nekk, dina am ay moromam yu ko jël ba ci 2024, am 2025. Donc mu ubbi ko biir boobu nag, ñu bàyyi ñu ne ci leneen, ñu ne ci dañuy organiser le secteur, ndax bu dul dara nee nañ la y a 200 000 tonnes de plastique par année. 200 000 tonnes mooy lan?
Ngay ñaanal ko amul dara, nga jikki saa mu am dara. Loxoom man ñaanal naa nit amul lu mu lekk, mu yeewu suba yor lu jeex. Bu ñu dajee nangu taxaw sa xol, ma def ay yoon yoon, ma jël sama mesure. Waaw, loolu moo tax nag léegi ku ñëw rek dama ne.
Mais lan moo tax kon métier
Waaw, dafa fekk Yàlla def ko ci man xam-xam. Du noonu, boo yoroon xam-xam jàng ko it te Yàlla deful ci yow ijaaba, ah, doo doon sëriñ. Doon sëriñ yomb na, waaye doon sëriñ moo jafe. Waaw, doon sëriñ moom yomb na, maanaam jàng xaala la xaala rasul, jàng xaatim kama tara wala. Sama sëriñ Moustapha Mamour Ndiaye mooy sama sëriñ, moo ma jàngal alxuraan.
Mais si ban tarixa la?
Moom si tarixa, moom tarixa Tijaan. Moom moo jàngal dara, ndax sama maam moo jàngal sëriñ moo sëriñ Jóob dara.
Yow faraloo di mën a bokkoo ci sëriñ yi def ay kéemtaan, ay miracle yooyu?
Waaw, man gëwuma kéemtaan. Sëriñ yi def kéemtaan ñu ngi may dégg, man gëwuma leen. Kéemtaan moom du xam-xam. Man dama naqaree mbir, man Yàlla laa ragal, mais kéemtaan mooy nga toog léegi dem sa kër, nga jël benn kayit dóor si mur bi, mu génne xaalis. Gëwuma yooyu. Wala nga jël benn butéel nii nga bënn ko, comme ni gars yi ni ñuy def, dañuy jël pot Nescafé bënn ko ak ay pom, ah, Bamba yi moom la ñuy def. Su ko defee léegi am na lu ñuy jàng xam-xam, ñu bañ a jàpp wala dara. Su ko waxee dem nii, xam nga ndox mi day dem léegi, mu waxaat arrêté, mu arrêté. Wala yooyu kéemtaan, loolu kéemtaan. Wala nga doon benn nen nii, nen bi dem yoonam.
Yow daal sa wàllu xam-xam
Man fële laa Kajoor, Kajoor. Bu soxla nag na ma woo sama numéro 77 820 62.
Mais
Waaw, ak 127 07 46.
Mais xamoo yow si sa njàng, xamoo ni téléphone du duggee si yow, xamoo loolu. Wala bu duggee dañ ko war a fay.
Waaw, xam naa loolu, waaye Yàlla moo def loolu.
Loolu sama waa ji,
Yëpp ngeen gën la yow moom
nit ku yaatu la, ndeysaan, ku la. Ba seetlu boobu ba léegi maa ngi koy toj, waaye yàqul dara ci concentration, muy ku baax a baax a baax. Waaw, yéen a ngi jël si wàllu ndox mi, eau minérale bi. Ginnaaw ba am na jafe-jafe, situation am na, wax dëgg Yàlla, ñu war a dem semence bari nañ, mara dital Yàlla loolu bu ma am. Doon ngeen ay jeunes, waroon na mun a def leneen ak leneen, def leen ko, ngeen jël affaire def ko, yaakaar am yaakaar, mais jafe-jafe ñëw na seen kanam. Waaye lii ñu gis nii tamit, dëgg la, loi bi dal na seen kaw, waaye lii ku ko gis dina ne wax dëgg Yàlla, xel day xaw a nangu ni, parce que boo seetloo mbalit yëpp, yaa ngi dégg mbuus la, comprendre nga, lépp ngay gis ni daanaka bopp la, comprendre. Mais nag benn côté bi du yéen, parce que mbalit mi tey bu fi tegee du seen gàcce yéen, gàcce seen tam bi la. Mooy li nga wax sànq, France kenn ñemewu faa dem gis sa mbalit mu mel nii. Kon organisation ba ca ñeneen ca bopp la. Kon loolu ñoom laa ci balaa ñëw li nga toog nii nag sama wet moo tax ma di la sa ginnaaw yooyu, dégg nga, parce que lu ma nekk rek borom. Comment, mais nag lii combat bi ngeen def tey, fan ngeen yaakaar exactement tey jii ginnaaw bi ñu waxee solution bi ba pare, def nañ ni amaguñ ci lu leer. Léegi lan ngeen yaakaar population bi nag jàppale leen ko yéen?
Yaakaar bi mooy.
Am cet cet boo xamante ni nit ki day fonk lim bokk ak ñëpp. Nit ñi mënoon nañoo àgg ci seen biir sax tilim gënal leen sécurité. Waaye déedéet, société bi aussi problème boobu dafa sérieux. Mooy daal ku ci ne jàpp nga ni sa bopp nga war a setal, sa gox nga war a setal.
Mais foofu tamit yéen am ngeen ci benn erreur, mooy li ma la wax sànq. Am na benn société bu nekk ci yéen croisement, te kooku li gën a tilimal dëkk bi ci la bokk de. Lu leer la wax. Te li ma mooy li ma wax nii, dëgg la, wax naa la sànq boobu léegi, maa ngi ko waxee daaw naan loolu état ko war a defar. Yooyu yëpp wax na ko naan lu kii, mais dama la bëgg a expliquer, yéen ñi nekk Mbour, bu ngeen defoon kenn ci yow 200, kenn 200, kenn ñaar, ngeen dajaloo, yéen waa Mbour ngeen doon 60 personnes, waa Kaolack doon 60 personnes, waa Tamba doon 60 personnes, 60 60 ngeen dajaloo muy benn bis boo xam ne kenn ku ne sax ma jaar sa tur société yow, ñu taf ci logo, ñu wax ne poubelle bi diwa ko joxe, ngeen tas ko si dëkk bi, doon na am lu mu wàññi.
Loolu nga wax lu am solo.
Waaw.
Te sax dëgg la.
Waaw.
Nee naa la xalaat la boo ñu wax. Danañ ci liggéey, danañ ci xalaat. Waaye dama lay xamal ni la acte citoyen la boo xamante ni état day ñëw ngir mu am jeexital. Dëkk bu mel ni Mbour kese, la commune boo ne woon fépp fu nit ñi jaar ak fépp fu nit ñi daje dañ fay teg poubelle, ñu ko mën. Mais par contre bu ñu defee, nit ñi ñëw fekk si ñu, état ñëw fekk si ñu, municipalité bi, maire bi ñëw fekk si ñu, au moins que dëkk bi bari ay poubelle yoo xamante ni bu ñu ko fa bàyyee, nit ñi aussi bàyyi ko fa, bàyyi fa poubelle yi benn, ñaar, lu waay yor di ko sànni, nga wàccee ko ci poubelle yi. Du yem foofu, bu ñu wàccee ci poubelle yi, état bi am commune bi di wër ci ay oto, oto mbalit yi di ramasser loolu, ñu vider poubelle yi aussi. Loolu ay acte la yoo xam ne bu ñu vider poubelle yi, ñeneen ñëw gis ni plastique bi am na njariñ, ñu mën ko ñëw jël, defar ko, togg ko, defaraat ci leneen. Yaa ngi wax sax ci plastique yi ba ci poubelle yooyu ngay wax, plastique nga koy defar. Te boo xoolee sax usines yi fiy def recyclage, plastique yi ñuy jël di ko defar ay poubelle mooy yooyu ñuy far ci mbedd yi. Daa nga gis ñoo xam ne ñu ne ci mbalit yi di for ay dàll, ay damitu paan sio, plastique boobu lañ daan
Mais xam nga usine boobu tamit day tëj bu ñu teree mbuus, mais usine recyclage boobu day tëj.
Waaw, parce que amul matière fa nekk. Loi bi sax da leen tudd. Loi bi dafa ne industrie, transformation, importation, vente, chaîne de production, chaîne bi ba mu jeex, bàyyiwul kenn, lépp tëj. Loi bi lu sérieux la.
Waaw, mais
Nit ñi dañ ko war a xam, bàyyi xel ni yenn saa yi nga dajeeg nit mu naan